Dembo, ñu ngi lay gërëm, merci d'être venu nous rendre visite.
Ouais.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ak suñu xarit yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan.
Waaw, bon, salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa TFM yëpp, di nuyu Mado, Kiara, Bijou, Exides, Baye Cheikh, di nuyu équipe bi yëpp aussi, di kontaan ci invitation bi.
Ñu lay fay.
Voilà, alors yow sa particularité mooy concours yi fi gën a mag ci Afrique ci wàllu musique, dañ lay gis nga ci participer, di ci am ay place yu baax. Xeex si buru bi,
Xeex si bi, il a cartonné, hein.
on se rappelle de ça, il a cartonné ah.
On se rappelle de ça. Il a été l'artiste boo xamante ne à l'unanimité ñëpp d'accord. C'était pour la première fois jury bi ak public bi ànd d'accord ci benn décision.
D'accord, non, ouais.
C'est très rare que le jury soit en même temps truc avec le public.
Voilà.
Public bi ak jury bi yëpp dañ d'accord parce que il le mérite. Waykat la.
Et yow sa particularité, Demba, à chaque fois ngay way, c'est vrai que léegi la ñu commencé gis nga ciy dugal sax mbalax, mais da nga bëgg tradition, pourquoi?
Waaw, bon, xam nga dama ñëw fekk ñëpp di woy, sama morom yu bari ñëw, ku nekk def mbalax, ñi def taasu ak yooyu. Te comme man dama bëgg sama culture alpulaar, aussi bëgg trop musique bu soft. Mais terewul bi ma demee ba xam ne affaire bi laaj na nga yaatal ko, ci laa ñëwee def affaire boo xamante ni damay fexe ba ku nekk nga sentir sa bopp. Da ngay sentir samay morceau mu nekk ay morceau yu sedd benn côté, mais damay dem ba ci yàgg ma boole ci leneen loo xamante ni, parce que public bi yëpp ku si nekk boo leen bëggee satisfaire foog nga tas ko, parce que li la neex bokkul ak li neex kii, li neex kii bokkul ak li neex kii.
Ku nekk ak li la neex quoi.
Ok, donc loolu moo waral des fois damay am problème sax soo waxee
Ban style ngay def?
ban style ngay def, xam nga, parce que bon, lu si bari variété laay def rek, xam nga, parce que boo ñëwee ci samay soirée damay def mbalax pur et dur, damay ubbeeg ñaar ba quatre morceaux yu sedd, li si def yëpp nekk ay marimba yu saf, parce que des fois ñu bëri dañu yaakaar ni Demba Guissé rek dafay def morceau bu sedd, acoustique bu sedd ak yooyu.
Mbalax yu tar.
Moo tax may wax ni que ça dépend rek ak lieu bi ñuy dem. Bu ñu demee tey lu mel ne Just For You, dañuy jouer morceau yu sedd, parce que des fois public bi ak public tubaab bi bëgguñ trop mbalax bi. Boo demee lu mel ni Blue Note, da ngay jouer aussi yu sedd. Mais boo demee lu mel ni Blue Saxo ak yeneen boîte yoo xamante ni que ñoom dafa am ñoo xamante ni loolu moo di intéressé, donc da nga leen di jouer loolu ñu soxla. Donc loolu moo waral mu demee noonu quoi.
D'accord. Alors léegi dañ lay bàyyi nga dem ak show bi, bégal ñu. Leket gi dëpp nañ ko, guitare gi pare na, tàngal nañu ko, nga am noo ñu nuyoo ci Yeewu Leen bi tout de suite. Demba Guissé, ayca
Yeewu leen ah. Bi morceau yeewu leen la.
kon ñu déglu Yeewu Leen.
Non, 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 yeewu leen, yeewu naa. Yàgg na la ni mën na la woyal, non, non, yeewu leen.
Eew.
Dama toog ba diggi joor, sama xel mi dem ci yow, non, non, yeewu leen, yeewu naa.
Yeah, loolu ndeysaan.
Yàgg na la ni mën naa la woyal, Baay Cheikh, yeewu leen. Dama toog ba diggi joor, sama xel mi dem ci yow, waaw waaw, yeewu leen, yeewu naa.
Waaw waaw, ndeysaan,
Laajal Youssou Ndour, Bouba Ndour, Ngone Ndour, Ibrahima Ndour, Youssou Ndour, Bouba Ndour, Ngone Ndour, Ibou Ndour, TFM nee naa la yeewu leen, yeewu naa.
ndeysaan, ndeysaan. Oh non, et j'ai am naa baal ma, maa ngi lay dog sax, j'ai pas le droit, mais j'ai même des larmes aux yeux. Xam nga lii moom, je promets, way bii man maa koy produire.
Amul sa cassette lay nekk, amul feneen lay nekk. Man maa koy produire parce que compilation Yeewu Leen laa koy def. Alors compilation la Yeewu Leen bi, artiste yi fi jaar yëpp, ku ci nekk da ngay proposer benn woy Yeewu Leen, ma def ko ci compilation ak artistes yi fi bëgg a jaar. Te dëgg-dëgg suñu rab bi dalay woyloo xeetu woy yoo xam ne dëgg-dëgg dafay daw yaram, ah, dafay daw yaram. Ay ca demal sama rakk ji, xottil ki ne joobay sa yaay, demal.
Laajal Baye Cheikh.
Laaj ma kay.
Excited.
Laaj ko kay.
Bisu Njaay ma doos yara.
Ndeysaan, ani Alfi, tubaarkàlla, ma nga toog ca pegg ba. Waaw waaw, fekkeel woy wi.
Laajal Baye Cheikh.
Ak kan?
Excited.
Ak kan?
Bisu Njaay Ma doo oh Kiara nono ya yeewule man yeew naa.
Ak kan? Ndeysaan. Ew.
Xaalis la xaalis.
Waaw.
Yàgg na la ni mën na la wel ya.
Ndeysaan.
Baye Cheikh Bayu Dadi, yàgg na la ni mën na la wel Yuuso bu la wari markaan Buba Nduur, Ngoone Nduur.
Ak kan?
Ibrahima Nduur.
Ak kan?
Njaga Nduur, Abi Nduur, Ngoone Nduur.
Ak kan?
Buuba Nduur.
Ak kan?
Njaga Nduur.
Ak kan?
Ibu Nduur.
Ew.
Woo TFM yow li ya yeewu leen yow naa.
Proposition baa ngoog de compilation Yeewu Leen bii da ciy bokk. Tous les artistes qui sont passés dans l'émission, boole leen ci benn compil, ku ci nekk nga proposé benn way Yeewu Leen, comme ni ko Demba Guissé defee.